Salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp, di bégg ñëpp, di ñëw yéen ci information bis bi. Tey jii nag di mercredi 17 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay invité pour nga abonné te laal cloche de notification, su ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Ñu door information bis bi, door rek ak joueur bi nga xamante ne mooy Adrien Rabiot, di foofu fa na la ca Juventus. Ginnaaw na ba mu amee woon accord moom équipe bi nga xamante ne Manchester United, ba d'accord pour signer contrat foofee neen ca Manchester United. Nañ ne nag jamono yi ki nga xamante ne Adrien Rabiot mel na ni ko soriwal lool lool li nga xamante ne mooy Manchester United, ndax lu ko waral loolu moo di ki nga xamante ne mooy agent di yaayam di tamit moom moo compliqué mbir yi jamono ji, ndax moom mooy demandé loo xamante ne salaire boo xamante ne ñii di waa Manchester United mënuñ koo fay. Ba tax na loolu xaw a compliqué dossier boobu noonu, dossier bi jëm ci Adrien Rabiot waroon signé fële na ca Manchester United. Mën nañu wax ne jamono ji nag loolu nu avorté na, ndax léegi ki nga xamante ne mooy yaayam di agence am moo ci dugg ba wax ci loo xamante ne wala demande ci salaire boo xamante ne ñaari camp yi mënuñ cee juboo. Ba tax na looloo tax ne jamono ji nag Adrien Rabiot pour mu dem fële na ca Manchester United dana nekk loo xamante ne lu xaw a compliqué lay doon. Ba tey ñu des Angleterre, wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Tottenham. Joueur bi di Destiny Udogie moom signé na contrat foofee ne contrat 5 at. Udogie nag joueur la boo xamante ne mu ngi fële na la ca Udinese, nekk latéral gauche, mën loolu la muy def. Équipe bi di Tottenham nag signé na joueur boobu noonu Destiny Udogie pour contrat wu 5 at fële club bi nga xamante ne mooy club bu Conte bi Tottenham, ngir mën a doxal foofee ca latéral gauche ba. Ba tey ñu des Angleterre, wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Everton. Accord am na nag moom ak international sénégalais bi Idrissa Gana Gueye pour mu delloo foofu noonu ca équipe bi di Everton. Ginnaaw na ba ko Everton jaay woon ñi nga xamante mooy waa Paris, Paris nag pare na pour delluwaat ko ñi nga xamante mooy Everton. Équipe bu Lampard bi nag dafa soxla woon joueur bi nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye. Ginnaaw ba ñu waxtaanee ba jubóo na, accord am na seen diggante, kii nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye dina delloo foofee ne ca Everton daal dafay doxal. Accord am na tamit ci diggante Chelsea ak Inter de Milan pour joueur bi nga xamante mooy César Casadei, ci somme bi toll ci 15 millions d'euros plus bonus 5 millions d'euros pour attaquant boobu. César Casadei nag attaquant la di fële na la ci Inter de Milan. Moom nag am na accord gi ak waa Chelsea ginnaaw ba Chelsea jaay woon seen attaquant bi di Lukaku. Boobu ba tey ñoo ngi doon wër attaquant buñ jënd pour mu remplacer kii nga xamante ne mooy Lukaku. Bañ ginnaaw bañ tonne woon nag di wax ak joueur bi nga xamante ne mooy Aubameyang nekk fële ca Barcelone, Chelsea nag mujj na am accord moom ak joueur bi di César Casadei nekk fële na la ca Inter de Milan. Somme bi ñu ko fay nag moo ngi toll ci 15 millions d'euros plus bonus 5 millions d'euros pour attaquant boobu noonu ñëw foofu nag ci équipe Thomas Tuchel bi daal di fay doxal. Ba tey ñu des international sénégalais bi di Ismaïla Sarr, moom ak équipe bi di Watford nekk ci D2 nag. Kii nga xamante ne mooy Crystal Palace moo ngi dox ci dossier ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr pour signer attaquant sénégalais boobu noonu Ismaïla Sarr, pour indi ko ci champion ci D1 ba ngir mu mën a doxal foofu noonu. Ismaïla Sarr nag mën nañu wax ne jamono ji waa Crystal Palace soxla nañ ko lool lool ngir mu mën a signer foofu noonu ngir doxal fa. Ba tey ñu des Angleterre, wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Manchester United. Ginnaaw jafe-jafe yi ñu tàmbalee seen championnat bi, ñaari match ñaari défaite, coach bi di Erik ten Hag moo ngi sonal waa dirigeant bi pour ñu jëndal ko joueur. Looloo tax nag ñi nga xamante ñoom ñooy waa Manchester United seen xel demul fenn ci ku dul joueur bii nii di Casemiro, di fël na ca Real Madrid, international brésilien, nekk militaire, sawar lool te mën loolu la muy def. Casemiro nag nekk na joueur boo xamante ne waa Manchester United soxla nañ ko lool pour dox yóbbu ko seen militaire boobu ngir mu doxal fa. Ba tax na coach bi di Erik ten Hag moo ngi sonal waa Manchester United pour ñu renforcer équipe bi. Renfort yooyu nag bokk na ci joueur bi nga xamante mooy Casemiro, moom la leen demandé pour ñu jëndal ko. Ba tey Angleterre, ñu wax ci équipe bi nga xamante mooy West Ham. Ginnaaw ba ñu amee jafe-jafe góol, ñoo ngi dox ci kii nga xamante ne mooy Keylor Navas nekk fële ca Paris. Ginnaaw ba Galtier génne woon nag, Navas mooy deuxième góol, Donnarumma mooy nekk góol numéro 1, te loolu nag xaroon ki nga xamante mooy Keylor Navas ba Navas bëgg a jógee ci club boobu nag. Équipe bi nag di West Ham nag léegi ñoom ñoo taxaw pour jënd ki nga xamante ne mooy Keylor Navas di góolu fële na la ca Paris Saint-Germain. Ba tey ñoo ci Paris, wax ci défenseur bi di Skriniar di fële ca Inter Milan. Ba tey ji Paris ñoo ngi ciy wax te négociation yi sori na lool pour Paris jënd joueur boobu nga xamante ne mooy Skriniar di fële na la ci Inter de Milan, di défenseur central, mun lool lu muy def. Buñ sukkandikoo ci journal bi Le Quotidien sportif nag, moom nee na Paris sori na lool ci joueur bi nga xam ne mooy Skriniar. Ba léegi tey mën nañoo jàpp ne accord dina am seen diggante ba joueur bii nii di Skriniar ñëw foofee doxal ca Paris Saint-Germain. Ba tey ci Paris Saint-Germain ñu wax ci seen attaquant bi nga xamante mooy Icardi. Ginnaaw ba ay club taxawee nag pour jaay ko, Paris Saint-Germain génn na wax ne somme bi toll ci 20 jàpp ci 25 millions d'euros la Paris di laaj pour mën a bàyyi joueur bi nga xamante ne mooy Icardi jógeen fa la ci Inter de Milan ñëw football ci Paris. Icardi nag nekk na comme attaquant boo xamante ne mën na loolu la muy def. Ba tax na kii club bi di Galatasaray nekk fa la ci Turquie moo ngi ciy dox moom it, te Paris lu mu demandé mooy 20 jàpp ci 25 millions d'euros. Paris daal nee na ku teg loolu noonu dina la jaay attaquant bii di Icardi pour nga yóbbu ko sa club mu daal la fay doxal. Ba tey ñu des ci France, wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Nice. Ginnaaw ba ñu war attaquant nag, seen xel yëpp demutoon ci kenn ku dul attaquant bi di Cavani. Ginnaaw ba mu libre nag, instant yi Cavani amul club, waaye nag Cavani daa xamal waa Nice na moom du mën a ñëw foofu ne doxal ci équipe boobu noonu. Officiel na international sénégalais bi di Mbaye Niang, attaquant international sénégalais bi di Mbaye Niang nag jóge na fa la nga xamante mooy ca Bordeaux, dem signé ak contrat moom ak équipe bi nga xamante mooy Auxerre fële ca France. Officiel na Mbaye Niang dem na fële na la ca France, ca Auxerre ren foofu lay doxal. Ba tey ñu des ci club boobu di Nice, ñoom nag seen xel jamono ji nekkul ci leen lu signé attaquant Arsenal bi di Pepe, di international ivoirien. Pepe nag gis nañu ba championnat bi tàmbalee ba tey dafa manqué temps de jeu lool, ndax club boobu mu nekk di Arsenal attaquant yi xarañ nañ lool, ko ci mel ni Martinelli moo fa nekk ak yi nga xamante ne mooy Saka ci côté ba. Te pour Pepe football nag foog mu xaar ñi nga xamante ne mooy Saka génn pour mu mën a dugg, te looloo tax na dafa xaw a manqué temps de jeu lool sax. Ba tax na club bi nag di Nice seen xel demul fenn ci kudul ñu signé international ivoirien boobu di Pepe ngir ni ko ci club boobu nag ngir mu doxal. Ba tey ñu wax ci Paris Saint-Germain, moom ak Juventus ñoo ngi négocier pour jënd milieu terrain bi di Paredes, Leonardo Paredes, di milieu terrain di foofu la ca Paris. Waa Juventus nag seen xel ak seen bëgg-bëgg nekkul leen lu signé joueur boobu noonu di Leonardo Paredes. Ba tax na ñoom ak waa Paris ñoo ngi négocier pour Juventus signé joueur boobu noonu di Leonardo Paredes. Bu ñu jógee Paris, ñu dem fële na ci Espagne, wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Real Madrid. Seen joueur bii nag di Blanco, ñoom waa Real pare nañ pour abal ko équipe bi nga xamante ne mooy Cadix. Real dina Abal joueur bi nga xam ne mooy Antonio Blanco fële équipe ba la ca Cadix nekk ci championnat Espagne ci D1 ba pour mu mën a doxalee foofu noonu. Blanco nag joueur Real Madrid la, Real moo ko abal club bi nga xamante ne mooy Cadix. Ba tey ñu wax ci Real Madrid ci seen joueur bi nga xamante ne mooy Asensio. Ginnaaw ba championnat bi tàmbale ba tey gis nañu fuulagu ci benn minute, te loolu naqarlu na ko lool sax, ba tax na mu génn di wax ne kii di Florentino Pérez di président club boobu di Real Madrid moom moo teg pression ki nga xamante ne mooy Ancelotti pour mu mën a ban ki nga xamante ne mooy Asensio. Asensio nag nee na ki nga xamante ne mooy Florentino Pérez moo teg pression ki nga xamante ne mooy coach bi di Carlo Ancelotti ngir mu mën a teg foofu ne ngir mu mën a ban kookoy di Asensio. Asensio nag contrat bi benn at moo ci des moom ak waa Real Madrid pour mu jeex, te bëgg-bëgg Asensio nag mooy des ci club ba toog, te Real lu mu bëgg mooy jaay. Mel na ne looloo tax nag ki nga xamante ne mooy Ancelotti di ko teg ci banc bu pour bu mën a gedd bu beneen club mun kaa ñëw jënd. Ba tax na Asensio nag mer na ci loolu lool, ba mer na ba fut daal di génn wax li nga xamante ne mooy ay ñetti dëgg. Boo jógee ci Real Madrid ñu wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Barcelone. Ginnaaw ba seen coach bi di Xavi génnoon di réclamer li nga xamante ne mooy latéral droit, di wax ne joueur bi di Araujo bu muy fóola latéral droit neexu ko, bu soñoon Araujo ci axe bu lay fóol. Boobee nag ba tey ñi nga xamante ne ñooy waa Barça ñoo ngi jóg pour jox pour lijjanti li nga xamante ne mooy latéral droit. Démb nag am nay sources yu révélé woon na yi nga xamante ne Alexander Arnold nekk ci Liverpool am na ñuy wax ak moom. Am na tamit beneen latéral droit bi ñu ciblé ku ci mel ni Thomas Meunier nekk fële na la ca Dortmund. Waaye tey nag li ñu xëy jot mooy joueur bii nii di Juan Fort nekk fële na la ca Villarreal te jógoon fële na la ca Tottenham di argentin latéral droit mën loolu lu muy def fële ca Villarreal, moom la Barça jóg na ngir jënd muy Juan Fort nekk fële na la ca Villarreal. Waa Villarreal lu ñu demande mooy tolloo ci 40 millions d'euros pour ñu mën a bàyyi seen joueur bee mu dem foofee ca Barcelone ngir doxal foofu noonu. Barça nag moo ngi sori lool ci négociation yi pour mën a jënd joueur bi nga xam ne mooy Juan Fort pour mën kaa yóbbu fële na la ca latéral ba mu doxal ko jàppale Xavi ci club boobu noonu. Ba tey ñu wax ci Barcelone ak joueur bi nga xamante ne mooy Bernardo Silva. Ginnaaw ba mercato bi tàmbalee ba tey bëgg-bëgg mooy ñu foofu ci Barcelone. Ñi nga xamante ne nag ñooy waa Manchester City pare nañ pour jaay ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva, waaye lañ teg ci taabal moo bëri lool ba nga xamante ne pour Barça fay ko dina nekk lu xaw a jafe lool ci Barcelone. Waaye nag ba tey Barça seen xel génn ci loolu, ñoo ngi négocier pour jënd joueur boobu mu dem. Officiel na ki nga xamante ne mooy Memphis Depay dina signé, dem na fële na la nga xamante ne mooy ca fële ca Juventus. Officiel na ki nga xamante ne mooy Memphis Depay dina signé ak ñi nga xamante ne ñooy waa Juventus fële ca Italie ngir mu doxalee foofee noonu. Jërëjëf suñu mbokk internet, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen information incha allah. Dina ñaan ngeen gën a partager te gën a abonné te gën a like suñu vidéo tamit. Jërë ngeen jëf.